بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq bu baax te di leen baalu xaq it, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu jàmm ci dëkk bi, defal ñu sutura. Di nuyu imam ratib, imam Mohamed Ndoye, di ko ziyaara bu baax a baax a baax. Di nuyu xalif général de Layène, Serigne Doudou Makhtar Laye. Yal na Yàlla dëgëral ko, sàmm ko, aar ko, insha Allah, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seen émission Sawtul Minbar moo am mbégte lool di jàkkaarloo waat yéen ak yéen ajjuma bu jot bu 21 heures jotee, ñu andil leen ay thèmes yoo xam ne dina jariñ mbokki jullit yi. Tey ñu andil leen nag kenn ci kàngam yi nga xam ne muy Seydi Harouna Ndoye, muy yëngatu ci wàll woo xam ne mooy wàllu waajal ku génn àddina, mooy xaslul mayit, mooy sang néew. Tey nag ñu bëggoon ci def benn waxtaan, insha Allah, boo xam ne jàpp nañu ne mbokki jullit yi mën nañ ci jëriñu. Seydi Haroun, maa ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la dalal ci émission bi nga xam ne mooy Sawtul Minbar. Di jéggalu it, xam nañ ne xat nañ lool ak chantier yu ni mel, waaye ñu ngi lay nuyu, di la ziyaar, di la wax asalaamu aleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Imaam Maxtaar, ñu lay nuyu, di la ziyaar, di nuyu mbooleem ko ñuy seetaan, di ziyaar it suñu ay kilifa, di jël suñu mag, suñu kilifa, di suñu wayjur, di Libaas Mbay Laay, jiital xalif général des Layènes, Doudou Makhtar, Yàlla na Yàlla dëgëral ko.
Amiin yaa rab.
Mbooleem xalifa lislaam.
Amiin yaa rabbal
alamin. Yi nekk si dëkk bi di taxawee mbiru diine it, Yàlla kàntan na leen, aar leen.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ñu ngi ziyaare ñëpp.
Macha Allah, Seydi Haroun, comme ni ma ko waxee, li ñu bëgg a waxtaane mooy sangum néew. Seydi Haroun, balaa ñu doon yegg ci sangum néew, bëgg naa tuuti rek ñu waxtaane naka la ñuy doggalee doom aadama. Maanaam doom aadama bu nekkee di sukuraat, nga xam ne génnagul àddina, mu ngi waajal pour dem. Doom aadama boobu naka lañ ko war a waajale, naka lañ ko war a mën a préparer ba nga xam ne bu génnee àddina après coono du ñu si fekk? Seydi Haroun.
Bismillahi rahmani rahim. Auzu billahi min asheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bismillahi rahmani rahim. Kon bu ñuy jéem a tënk tontu boobu, naka la ñuy waajale ki nekk ci sukuraat? Lan ki nekk ci wetam, lan moo ko war? Bokk na ci li jiitu, ki nekk ci wetu ki nekk ci sukuraat, mu fex xool ndax jaam Yàlla boobu ni mu tëddee wala fi mu nekkee jublu na xibla. Fekkee jubluwul penku, mu fexe ëlbati ko mu jublu penku.
Jublu penku, macha Allah.
Bu ko jublulee penku ba pare, lu ñuy tënk lay doon parce que dafa xat. Mu xool ci environnement bi mu nekk, biir kër gi, ndax dara lu ñu melal amu fi, lu ñu yett.
Lu ñu yett.
Lu mel ni ay nunus wala xaj wala yu mel noonu, bu nekkee ci kër gi, ñu génnee ko kër gi.
Ñu génne ko kër gi, macha Allah.
Bu defee loolu ba pare, moom jaam Yàlla boobu de, bu fekkee ne mokkal na suratu Yaasin, mu jël Yaasin di ko jàng.
Di ko jàng.
Bu fekkee ne mokkalul suratu Yaasin, parce que yonent bi alayhi salaam moo ko digle. Bu fekkee ne mokkal ko, mu toog ci wetam di wax laa ilaha illa Allah. Mais du àgg ci Muhammad Rasulullah ci.
Laa ilaha illallah rek.
Laa ilaha illallah fa lay yem.
Mu sax.
Mu sax. Di ko biral ko tuuti mu koy dégg.
Macha Allah.
Mais it bu mu ko wax ne waxal laa ilaha illallah.
Moom daal na koy zikkar si wetam rek.
Wetam.
Aji dem ji di ko dégg. Macha Allah.
Ba defee loolu ba Yàlla dogal jaam Yàlla boobu génn àdduna. Fekk ne moom jubloon na ko penku. Bu fekkee dafa xool Jëmale ay bëtam asamaan, parce que ni muy bamtoo di dabu ruu gi, day ténti xool asamaan. Waa mu sëlëm ko.
Wàcceel bët yi.
Wàccee bët yi.
Macha Allah.
Fekkee cër yi dafa écarté woon, mu dajale cër yi, takk loxo yi, takk tànk yi. Oo ñu ko jàppale.
Ñu ko jàppale, macha Allah.
Foofu bu ooyee ñi ko jàppale, li ko war gu njëkk mooy mu najjantal biir bi, bés wet yi. Fekk na mu summi ko. Mais bu ko summi it, bu summee mbuuma, balaa muy dindi tubéy ja, bu dee góor, bu dee jigéen, balaa muy dindi la nga xam ne moo wër awraam, day jël sarbet wala sër, teg ko ci kaw jumbax bi, mu wàcc óom yi.
teg ko ci biir Macha Allah, macha Allah.
Parce que warul tamit jàkkaaroo ak awraam, parce que kenn du jàkkaaroo ak awra nit.
Kon bu ma la déggee, Seydi Haroun, doomu aadama bi bu ruwam dogee, li nga war a njëkk a def mooy delloo bët yi, cër yi, gémmiñ gi nga delloo ko, loxo yi nga dajale ko, tànk yi nga dajale ko.
delloo bët yi, nga delloo
Waaye dafa mel ni li ngay wax ni mooy xubbi ko balaa nga koy yóbbu sa morgo ba.
Morgo ba.
Kon loolu nga bëgg a wax ni kon nañu xubbi néew yi ci kër yi balaa ñu leen di yóbbu ci morgue bi.
Parce que doggali gi mooy nga dajale cër yi, defar ko. Xubbi ga nag mooy ba nga ñanjantalee biir ga, defar ko ci biir kër gi, suturaal ko.
Macha Allah.
Léegi nag foofu nga jël njàmpe ak saabu, nga ragga yaram wi.
Bomb ko.
Ba mu bokk comme ki nit ki ni muy sangoo njàmpe ak saabu.
Macha Allah.
Ba mu set. Boo setee par na nga doog a muur, jël yóbbu sa gàxeel ba wala sa morgo ba.
Macha Allah.
Te bu léegi daanaka benn benn kër ñoo sàmm gàxeel, mais bu léegi dañuy gaaw ñu yóbbu morgo ba.
Seydi Haroun, man Guinée laa jóge, gàxel mooy lan?
Nit ki daan génn àdduna, ñu jël yóbbu si wanag wi.
Macha Allah.
Jël ay suuf tóoj ko, jël bunte bu yàqu wala barax wala saxet teg ko, tëral ko si kaw.
Macha Allah, loolu mooy gàxel.
Mooy gàxel.
Macha Allah.
Mag ñi dañ daan sange si wanag, waajale fa, génn yóbbu jàkka ji jullee.
Macha Allah.
Léegi nag suñu jamono moo andi morgo.
Dafa mel ni doomu aadama yi ñu bëri duñ ci bàyyi xel, mooy nit ki bu dogee rek da ngay gis ñu dajale ko ak ay yéreem yi mu sol sax ak lépp, yóbbu directement morgue ba.
taxañ
Xëy na léeg-léeg sax médecin bi morgue ba la koy fekk di ko constaté. Loolu dafa mel ni warul li nga wax.
Loolu warul.
Macha Allah.
Parce que njëkk nga koy jébbal sangkat yi, donte la ñi koy xubbi sax ñoo gën a yey si sang ko bu sang ñëwee, mais li war mooy nañ ko defar si kër gi, waajal ko, xubbi ko ba mu set. Parce que ñaareel bala bërëbu sànniwaay yi, nit ki buy génn àdduna ngi ak tartaru metti ruu mën na am yu génn.
Macha Allah.
Ngir suturaal ko nag, loolu lañ koy defar si kër gi.
Ngir suturaal ko dañ ko war a xubbi si kër gi, si wanag wi, defar ko. Wala bu dee dañ ko yóbbu morgue ba tamit xubbeeguñu ko, yow ki nga xam ne yaay doomam wala nangam, war nga mën a dem foofu xubbi ko.
fekk Ko si morgue bi, xubbee ko fa.
Macha Allah.
Te ki nga fekk si morgue bi war na la dimbalee leen na, parce que ki dee dal sa kaw da ngay jaxasoo. War na la laaj fu mu gaañoo. Dee si kër gi la, mu la demal uti médecin mu ngir mu ñëw def constat bi ngir dëggal dee gi.
Macha Allah, macha Allah. Seydi Haroun, loolu am na solo. Kon bu ñu demee directement si li nga xam ne mooy lubbu mawdu bi, mooy sang néew. Seydi Haroun, tëral nañu néew bi, kan moo gën a yey pour ñëw sang ko, waajal ko?
Ki gën a yey si sang néew bi, masalan bu dee ne góor moo gaañu, soxnaam moo gën a yey pour sang ko.
Soxnaam.
Bu fekkee am na teewlu gi te man ko.
Macha Allah.
Moo gën a yey ngir sang ko. Mais njëkk soxna si ñuy sant soxna si, dañuy laajte ndax néew bi dénkaanewul woon.
Bu dénkaane, soxnaam day dàqu.
Day dàqu.
Macha Allah.
Dénkaane mooy ki jiitu. Bu ñu ko génnee àdduna, dañuy laaj ndax dafa dénkaane woon. Su dénkaanee, masalan Aarona mi ngi dund, mu ne Imaam Moxtaar, ba su ma génnee àdduna nag ma waajal.
Nag ma waajal.
Bon, soxnaa samay soxnaa samay doom ñëpp dàqu nañ. Yaa priorité.
Dëgg la.
Dénkaane amul, soxnaam mi ngi fi, moo gën a yey ngir sang ko. Soxnaam amul dal ga wala teewlu ga, doomam ju góor mi ngi fi, mu def, moo gën a yey. Doomam ju góor manul, papaam mi ngi fi, def ko. Papaam manul, frère am mi ngi fi, mu def ko. Muy juróomeeli position bi. Frère manul, mun nañu seet mbokk mu jegeñ te ñu óolu jikkoom.
Mbokk mu jege ñu óolu jikkoom.
Te ñu óolu jikkoom. Amul, juróom-ñaareel ba ñu doog a seet ñi ko aadawoo. Ñi ko aadawoo mooy ñi nekk ci morgo yi. Buñ leen doyee, Ñu sant leen.
Mooy sa mbokk yi nekk ci morgue yi, fa tabarakallah.
Si morgue yi, mbokki sangkat yi. Ñoom ñooy septième position.
Septième position.
Te léegi nag tâche am na foofu, da ngay ñëw si morgue sax andi sa néew sax ñu xatal la si.
Ñu lay xatal di wane ne ñun ñoo nekk ci morgue bi wala lu ni mel.
Ñoo nekk si morgue bi Te du obligation par force nga war a sang néew bi.
Macha allah, macha allah.
Parce que
Maanaam ñoom ñi nekk ci morgue yi di liggéey, feex joxuñu leen ndigal si koor bi, amuñu sañ-sañ laal ko, amuñu sañ-sañ di ko sang.
ndigal, amuñu sañ-sañ si néew bi. Lu dul ubbil la, tëjal la.
Macha allah. Seydi Haroun, wax nga wax nga léegi lu am solo muy jikkoom doy la.
Mais amuñu sañ-sañ jël. Waaw.
Sangkatu néew yan jikko la war a ràngoo si loo mën a tënk rek?
Sangkatu néew bokk na si ñett yi dinaa koy faral di wax ku may àndal si morgo. Dinaa def sama loxo nii ne la fu ma ko teg. Téel sa làmmiñ, damal sa gis, fatal say nopp. Parce que sang néew war na sàmm làmmiñam, war na maandu gu wér. Ba ñëpp ràññee ak maandoom.
Macha allah.
War na it fatta noppam parce que léeg-léeg mun na am lu jib.
Macha allah.
Waroo it di liñ bët, ubbi sa bët fu ne nga bëgg fa xool. Moo waral ñu ne la yow mi sang néew, li commencé jumba xam ak umam na nga ko muur. Waroo jàkkaarloo awraam, araam na si nit muy jàkkaarloo awraam.
Muy jàkkaarloo awra, macha allah.
Kon bon, téye sa làmmiñ, damm sa gis, fatt say nopp, maandu ëmb na loolu lépp.
Loolu am na solo. Kon daal buñ la déggee Seydi Haroun, ñii di sang muy góor muy jigéen, sangkat yu jigéen yi, sangkat yu góor yi, war nga am noo mel.
Moo mel.
War nga am jikko bu rafet, am l'islam d'abord, am jikko bu rafet ba nga xam ne nii doy nawloo nañ la si maandute pour mën la dénk loolu.
Maandute.
Sama xel mu ngi dem si ku mel ni Seydi Baye Moussa Sarr ak mag ñooñu nga xam ne ñu ngi fi woon fa tabarakallah. Yal na Yàlla yeesal seen yërmande, tàbbal leen aljanna.
Amiin.
Loolu mu nekk lu am solo Seydi Haroun. Loolu moo tax dafa mel ni charia di bañ ñu bëree bëri dugg si biir morgue bi. Waajal néew rek Seydi Haroun, ñaati nit ñoo ko war a mën a waajal si morgue bi?
Ñaar gën sa bari ñett.
Ñetti nit doy na sëkk.
Waaw, gën a bari ñett. Parce que araam na tifaaxan si ku dul ñi sang néew bi ñi ñëw di tiim yaramu néew bi. Ah, loo mën a bokk ak moom araam na si yow parce que kenn du tiim awra nit. Te yaramu néew bi awra la.
Waaw.
Si ñi dul ñi koy sangul. Waaye du awra si ñi koy sang, waaye awraam awra la si ñi koy sang.
Macha allah.
Bon, ñi koy sang mën nañu gis yaramam, waaye araam na si ñoom it ñi gis awraam.
Parce que boo taxawee si morgue bi defuloo dara si biir, sanguloo, defoo dara, boo taxawee di seetaan sa bët dafa sob Seydi Haroun, bët bi automatiquement day jiima lëmbët fu gën a ruxee di ko xool yu ni mel pour mën a gis dara rek. Loolu am na solo. Kon ñetti nit war nañ mën a waajal aji dem te dara du si am jafe-jafe, war nañ ko mën a toppatoo.
Parce que Ñett ñi, kii da lay sottil, kii di la ëlbatil, yow ngay ragg.
Macha allah, macha allah, macha allah. Am na solo. Wax nga léegi Seydi Haroun si wàllu awra bi. Man bu ma nekkee si biti xamuma lu xew si morgue, man dama jàpp ne rek si biir morgue bi moom buñ tegee néew bi dañ koy simmi ba mu set. Est-ce que noonu la war a mën a demee?
Déedéet, du noonu. Donte la sa doom la, donte la sa soxna la, donte la sa boroom kër la, araam na ngay jàkkaarloo ak awraam.
Macha allah.
Da ngay jël benn sarbet teg ko diggante jumb xam ak óomam.
Ah omi.
Te boo tolloo si raxas foofu, du sa loxo ndijoor mooy dugg, sa loxo càmmoñ moo fay dugg.
Loxo càmmañ mooy dugg si si awra yi, macha allah.
Moo dugg si awra ya. Te it doo fa dugal loxoy neen.
Dafa mel ni da nga indi ay gants de.
Boo tolloo foofu da ngay jël ay gants sol ko. Te gants yi tamit dañuy taamu mu nekk gants yu épais.
Macha allah.
Parce que ngir lan? Bu dee gants yu nooy nga utiliser ko, sa loxo day yëg.
Day yëg.
Te sa loxo bu yëgee, xel xalam.
Dëgg la.
Te xel bu xalaatee làmmiñ wax.
Dëgg la.
Bu sa làmmiñu gémmiñ waxul, sa làmmiñu xol wax.
Dafa mel ni mag ñi ñoom dañ daan jël morso laxas ko seen loxo.
Bu njëkkoon mag ñi dañ daan jël morso laxas ko seen loxo ba mu dëgër.
Waaye léegi jamono lii la laaj.
Lii la am, lii la yemool.
Képp kuy sang képp kuy sang néew da nga war a sol gant.
Sol ay gants. Te du doon gants yi, warul nekk gants yu oyof.
D'accord.
Parce que sa tënk bi, tënk loxo bi ba si njàpp, ba ngay xaraga awra, sa njàpp toj na.
Gant yu oyof, macha allah. Bu laalee sa awra, dëgg la, da ngay jàppaat, dëgg la, macha allah.
Bon, pour bañ nag yëg-yëg boobu, dañuy taamu nga sol gant.
Macha allah, loolu am na solo. Kon mbokk yi ñu ngi leen koy bàyyiloo xel.
Ñi nekk ci morgue yi wala ku dem rek bëgg sang sa wayjur wala ca leneen, na nga sol gants yoo xam ne sa loxo du yëg, ndax loxo doomu aadama bi fii moom dafa am solo trop si charia. Vraiment loolu ñu bàyyi si xel. Seydi Haroun, teg nañu néew bi, ñetti nit ñoo koy sang. Ñooñu wax nañ seen maandute, wax nañ seen sellate, seen téye seen làmmañ, téye seen bët, téye seen nopp. Léegi néew bi naka lañ koy sange, Seydi Haroun? Bu dee mën nga ñu defal tuuti rek. Waaw.
Léegi njëkk ngay bu ñuy gannaaw bu ñu taamoo ñiy sang ba pare, kii sang war na xam moom yan jumtuwaay la war a teew.
Waaw.
Ñiy sang, kii sang war na xam ne moom Si biir morgue bi.
lan la soxla si biir morgue bi.
Te loolu war na ko waajal njëkk muy dugg si morgue bi. Ngir lan? Bañ dugg ak génn.
Boo xasee dugg daal jeex na, amatul génn.
Man saa bu may sang néew, su ma xasee ba defar li may defar ba dugg, damay caabi bunt bi, rocc caabi def sama poos. Ku mën a fëggit doo dugg.
Macha Allah.
Boo ko laa sàng ma gis doo dugg. Parce que kii sang néew, ginnaaw bu xottee ay càngaayam. Parce que
càngaay yi dañ koy wone nii, wante xam nañ ne waroon nañ am mannequin, mais loolu dinañ si ñëw beneen émission.
Parce que
boo xam ne vidéo lay doon, incha Allah.
Parce que ñaari xeetu càngaay. Bu ñu jëlee masalan, dañuy sàngee woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñetti menaan lañ ko defaloon.
Ñetti menaan.
Waaw, moo fii ñaar laa yor, mais ñett lañ ko defaloon. Da ngay dagg ñetti menaan yoo xam ne moo sut néew bi. Te it yaatuwaay bi mën na laxas néew bi ba yaramam daj.
Maanaam da koy sut, kenn du ko forcer pour serrer ko si bopp bi wala si tànk yi.
Bàyyi lu mu néew néew genn wàllu meetar wala lu ko jegeñ si bopp bi ak si tànk bi. Boo ko defee ba pare, bi nga sangee ba pare, ngay jël néew bi teg. Bon, ñetti menaan ngay génnee njëkk ñu ñëw si sang gi. Boo génnee ñetti menaan boobu mooy bu njëkk bi.
Waaw.
Léegi bu fekkee tey si jamono dem na ba ñu yokk, da ngay ñëw andi mbuba.
Dañ koy daggal mbuba, Seydi Haroun, macha Allah.
Nga daggalee mbuba nii, après génneel ko taraxlaay. Taraxlaay bi comme ku oddoo sarbet.
Maanaam comme ku dem Màkka di armal daal.
Armal ni muy solo.
Da ngay oddu.
Da ngay oddu.
Macha Allah.
Doo sol foofu, doo sol lu ñu ñëw. Da ngay oddu. Boo génnee taraxlaay, après nga génnee ngemba. Mais ngemba li bokkul si lim bi.
Bokku ci.
Bokku si. Parce que li tax ñu def ngemba li mooy bërëbu sànniwaay yi ñàkk pour amee luy génn, ngemba li pour téye Kon da nga koy defaral ngemba.
mën ko téye ko, dëgg la.
Boo defaree ngemba teg.
Ndeysaan.
Léegi bi nga tegee, teg wëttéen bi, teg yëpp ba ngemba ba pare, ngay andi laxasaay. Mais bi ngay ngemba yi doo dindi suturaal bi.
Waaw.
Bu tooy bi mën nga ko dindi parce que da ngay teg beneen bu wow ci kawam, rocc ci bu tooy bi ngir fendal.
Waaw, fomp ko ba mu set. Balaa nga koy laxas moom da ngay fomp néew bi ba mu set, fomp taabal ji ba mu set, waa mappa.
Da ngay mappa néew mais doo fomp.
D'accord.
Waaw. Léegi fomp taabal ja ba mu wow nga mën a solal. Bon, bu fekkee defuloo ñetti menaan, juróom ngay def. Juróom yi da ngay def taraxlaay, mbuba, kaala, ñaari menaan yi mag. Lii mooy juróomi menaan yi.
Manaan yu mag yi, benn bi day féete suuf.
Waaw.
Ëmb néew bi.
Ëmb néew bi ñaari.
Beneen bi féete kaw.
Waaw, ñoom ñaar yëpp ngay lal.
Ñoom ñaar ñëpp ngay lal, mais day gën a fattante quoi.
jël néew bi teg Si kaw. Nga tëj, yëkkati, jël càmmoñ, andi ndijoor, jël ndijoor Càmmoñ.
yóbbu càmmoñ. Comme kuy armal daal ni muy solo. Macha Allah, macha Allah.
Moom la lii mooy Façon càngaay.
càngaay bi. Càngaay.
Juróom, ñett wala juróom.
Wala juróom.
Léegi boo jógee si loolu, yow xam nga léegi li nga soxla comme càngaay.
Waaw.
Mat na, xotti nga sa càngaay ba teg. Léegi équipement mat na. Yow léegi soxla nga Gant.
gant.
Soxla nga masque.
Masque.
Soxla nga ciseau.
Ciseau bi pour càngaay yi la wala?
Càngaay yi wala léeg-léeg am lu mu takk wala loo bëgg a dagg nga mën ko dagg.
Dafa mel ni morgue yi, Oustaz Seydi Haroun, bari na ay ndomb de.
Du baax.
Kon dafa mel ni ndomb mënalul doomu aadama dara de.
Mukk li laay.
Macha Allah.
Mukk li laay. Léegi boo utee loolu, di nga soxla kaafar.
Kaafar, macha Allah.
Kii ku sang néew bàyyi ko, bàyyi nga sunna.
Bàyyi nga sunna.
Parce que yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko tudd si làmmiñam. Soxla nga xobi ndéem, xobi siddéem.
Sëddeem.
Maanaam boo nee ndéem, amaana sama
Sama classe bi duñ ko xam.
Baye Seydi.
Duñ ko xam, waaw, macha Allah.
Sànq bu ma koy utloo sax, loxo yi bënn na. Soxla nga xobi sëddeem.
Sëddeem bi dañ koy jàmba après wala nuñ koy def?
Mën nga jàmba comme mën nga ko rukk, c'est-à-dire tëcc tëccal ko ba nga xam ba mu gën a nooy, xam ne day gaaw a xëpp. Lii soxla nga ko.
Sëddeem bi luy njëriñam, Seydi Haroun?
Sëddeem bi Tegtal bi ma la mën a jox bi gën a gaaw, ñaar la: dafay setal yaram.
si néew bi.
Da koy setal, mais beneen bi day taxaw taxawaayu galaas si ndawal.
Maanaam day téye yaram bi.
Sàmm yaram wi ba du gaaw a sopp ko.
Macha Allah.
Loolu mooy njëriñu sëddéem bi si néew. Lii tamit ku ko bàyyi si sang néew, bàyyi nga sunna.
Bàyyi nga sunna, macha Allah.
Mag ñi daan nañu ko ut, weer ko ba mu wow, def ko sunguf, boole kaa seeni càngaay, denc ko.
Pour buñ génnee àddina.
Bu ñu génnee àddina.
Macha Allah, macha Allah.
Soxla nga tamit parfum bu amul alcool. Zam-zam boo ko amee, ñu barkeeloo ko.
Zam-zam.
Waaw, ñu barkeeloo ko. Lii mooy.
Zam-zam bi dañ koy sange néew bi wala dañ koy sotti si kawam rek?
Sotti rek.
Sotti si kawam.
Boole ko si biir ndox mi.
D'accord.
Parce que ñetti ndox ñooy sang néew.
Ñetti ndox.
Ñooy sang néew. Léegi nag bu fekkee amuloo kanfar bi ba amuloo ko, nga remplacer ko goowe.
Goowe nga koy remplacer.
Waaw, bu fekkee amuloo ko ba amuloo ko, foofu ngànt am na. Boo nag nga remplacer ko goowe.
Macha Allah.
Moo tax da ngay dégg ñu lay wax ñetti ndox yi sang néew, dañu ne ndox mu weex, ndox mu xal la, ndox mu ñuul.
Ndox mu ñuul.
Ndox mu weex mi mooy ndox mi laab te mën a laabal.
Waaw.
Comme ni ko Laxdari andee, du am niin niin, du am weexitu saabu, cafkaam du soppaku, meloom du soppaku.
Waaw.
Ba mu des ndoxu géej wala ndoxu koko, ñooñu seen cafka la ñu cosaanoo.
Macha Allah.
Léegi nga jël ndox mi yéene sang néew bi. Ni ngay sangee sangoo janaaba la ñuy sange néew.
Ni ñuy sangoo set.
Sangu set loolu la ñuy sange néew. Uute gi mooy ñaari uute rek moo si am. Bi ngay sangu set, yow yaa yéeneel sa bopp. Beneen bi, xubbaku ba yaa ngi xubbakoo buntu kanam. Léegi nag néew bi, ginnaaw bi nga ko najjantalee, yow mi xam néew di ko defar, di nga xam ndax kanam ngay xubbee wala ginnaaw. Parce que bu fekkee ne am na bi nga tegee menaan yi suturaal gi, da ngay jël ndox dóor si diggante tànk yi.
Xool ndax am na
Xool ndax amul lu glissé di génn. Bu fekkee am na lu fa nekk lu génn, boobaa nag nga tëral ko wet, xubbee ko ginnaaw. Bu fekkee dara génnul nag, nga xubbee buntu kanam bi.
D'accord. Kon xubbee gi kanam ak ginnaaw mu ngi dépendre ndax am na si luy génn wala Macha Allah, macha Allah.
génn wala génn. Génn wala génn.
Am na solo.
Léegi boo ko sangee ndax moom ba mu àgg, nga teg si ndoxu ndéem bi.
Maanaam ndox bu set bi.
Waaw.
Da ngay sang néew bi comme kuy sangu farata.
Farata.
Yéene bi mooy différence bi.
Différence bi.
Kële da doon yéeneel boppam.
Fii dañ koy
Fii dañ koy yéeneel néew bi, moom dañ koy defal yéene boppam.
Waaw.
Pour néew bi.
Néew.
Beneen bi mooy xubbi bi. Booy xubbee ko, booy sangu janaaba, fii ngay tàmbalee jëm si kanam, parce que fii la sobe si nekk. La ëpp lu muy nekk. Mais bu dee néew bi, bu dee am na lu sànni ci moom, da ngay xubbee ginnaaw, maanaam da nga koy wetal.
Tax yooyu.
Dindi tax tax tàmbalee si ginnaaw ba mu set, soog a ñëw si kanam.
Si kanam.
Kon dafa mel ni sangu farata la ñuy sang néew bi, amul différence. Ñaar yooyu rek mooy différence bi.
Différence bi, yéene ji ak xubbi gi.
Macha Allah.
Buntu kanam ngay xubbee wala buntu ginnaaw.
Te foofu ndox mu laab lañ fa soxla.
Fa soxla.
Bu laab te mën a laabal, boo xam ne taxul dara.
Dara.
Boo paree si ndox mu laab moomu, Seydi Haroun, ban ndox nga si war a teg?
Ndoxu ndéem bi.
Ndoxu séddéem.
Séddéem bi.
Day fekk xooj nga sa séddéem ba pare.
Séddéem jàmb ko ba pare.
D'accord.
Moom nga koy sange.
Sotti ko.
Sotti sang ko comme mu wàcc.
Macha Allah, macha Allah. Boo paree si séddéem bi bu sotoo ko.
Boo paree séddéem bi, nga jël kaafar bi. Parce que kaafar gi ngir gëttal ko la. Même kaafar pour muy xeeñ lu neex.
Pour muy xeeñ lu neex. Macha Allah.
Mag ñi dañ lañ jël kaafar sax di ko def seeni biir yére. Bu ñu génnee da ngay gis gëtt gi.
Waaw.
Soo amulee kaafar ba amuloo ko nag, nga jël goowe.
Nga jël goowe bi.
Soo amuloo goowe, nga jël parfum bu amul alcool. Di loolu yëpp si xeetu gëttal ko la.
Kon daal néew bi dañ ko war a sang ba mu set.
Waaw.
Waajal ko, solal ko yére yu rafet, fa tabaarakallah, yu set. Ba pare gëttal ko ba nga xam ne day xeeñ neex.
Xet du neex.
Macha Allah, macha Allah. Kon dafa mel ni sang nañ néew bi ba pare, Seydi Haroun. Xam naa ne denc ko moo si des. Won nga ñu tamit càngaay yi. Wax nga ñu ne am na ñetti càngaay wala juróom.
Waaw.
Gaa yi ne dañ naan 7 mètre pelkaal, loolu la ñuy wax 7 mètre.
Te est-ce que réellement 7 mètre la, Seydi Haroun?
Non, du 7 mètre. Njuumte dafa am foofu si dégg-dégg bi. Dañuy wax ne jigéen la ñuy faral di solal juróom-ñaari morso. Góor ñett wala juróom. Juróom-ñaari morso boobu lañ juum ne 7 mètre.
D'accord.
Te boo demee si yenn mazhab yi, dañ la naan sax sololal ba mu jot. Ñoom waxuñu la sax limu mètre.
Amul lim. Maanaam na fatta.
Amul lim. Na jot.
Macha Allah.
Parce que jigéen bu fekkee da nga koy defal juróom-ñaari morso, da nga koy daggal ñaari sër, daggal ko mbuba, daggal ko musóor, daggal ko kaala, daggal ko ñaari menaan yu mag.
Macha Allah.
Ngir bañ ay cëram di Di génn.
Di génn. Macha Allah.
Si suturaal googu Yàlla suturaal jigéen moo war, moo ko topp sax ba bu ñu koy rob ñuy muur bàmmeel bi.
Ñu koy muur.
Mais bu dee góor jarul muur. Parce que bañ ñu gis empreinte yaramam.
Yaramam, dëgg la.
Waaw, léegi juróom-ñaari morso boobu si jigéen la ñu juum ne 7 mètre, mais 7 mètre sangul ne.
Macha Allah.
Wala boog muy xale bu ndaw.
Juróom-ñaar.
Parce que boo xoolee lim bi, masalan, njool mu toll ni man tey, boo ma doon utal ñaari ménage yu mag yu ma jot, di nga utiliser 7 mètres 50.
7 mètres 50, effectivement.
Parce que di nga jël ñaari 2 mètres 50, jël beneen 2 mètres 50 bi xar ko si guddaay bi. Boo xoolee fii, Démonstration boobu laa def fii.
ñëw ko si côté bi. Waaw.
Mooy ñaw bi nga gis nii.
Mooy nekk si côté bi pour mën a mottali dara
pour mën a tëj néew bi. Léegi bon, boo jëlee ñaari 2 mètres 50, jël beneen 2 mètres 50 bi xar ko si guddaay bi, yokk ko si boor bi, moo waral ñaw bi pour wane démonstration bi. Léegi nga teg kon 7 mètres 50 ngoog. Mbóor mi, lu mu néew néew nga jël 2 mètres.
2 mètres.
Wala 2 wala 3 mètres.
Waaw.
Léegi boo jëlee 3 mètres, admettons, yaa ngi à 10 mètres 50. Taraxlaay bi.
Taraxlaay ñëwagul ak kaala bi ak ngemb gi yooyu, macha Allah.
Bon, ana 7 mètres yooyu?
Kon 7 mètre, mbokk yi, loolu waxu démb la.
Démb la.
Waaye xam-xam weddi na ko. Lii si ëpp solo mooy li nga wax, mooy na fatt mën a tëj ki nga xam ne mooy aji dem ci ak nu mu mënti toll. Ndax buñ ko kale woon si 7 mètre, xëy na ñenn ñi dañuy am jafe-jafe. Macha Allah. Te néew yi, mooy li nga wax, dañ leen war a taaral, suturaal leen. Bu seeni càngaay manqué, bu seen dara manqué. Loolu am na solo, Seydi Haroun. Kon dafa mel ni lii la ñu soxla pour sang aji dem, muy kaafar, muy sëddeem. Bu ñu amul kaafar, ñu am goowe. Première ndox bi mooy ndox bu laab, mooy bi nga wax noonu. Sangu mi comme kuy sangu farata. Waaw, da ngay xubbeeku, raxas nangam nangam ba pare. Loolu incha Allah, mbokk jullit yi, xam naa dinañ ci def benn vidéo boo xam ne spécial sangu mi lay doon, ñu tegal leen benn mannequin wala ñu jël Xaadim Diallo def démonstration bi si moom. Bu jaree fii si télé bi wala si morgue bi, xam naa nag ñemew ko, waaye nag il faut ñu am daal ku volontaire pour ñu def ko ci moom. Seydi Haroun, mort-né toujours dañ ci am problème. Koo xam ne dafa juddu andiwul bakken. Ku juddu andiwul bakken, Seydi Haroun, dañ koy sang wala déet?
Pour ñu référé wu ndax dañ koy sang ak ndax dañu koy jullee, yooyu yëpp mu ngi dépendre, parce que dafa am questionnaire. Ki koy récupérer si morgue bi, si maternité bi, dafa war a laajte ndax bi mu juddoo jooy na wala jooyul.
Maanaam ki nga xam ne jooyul, Seydi Haroun.
Kooku
jooyul, dafa dee, su ñu soog ko wasin mu ñëw.
Mu ñëw. Kooku dañ ko sang, mais duñ ko jullee.
Dinañ ko sang.
Waaw, parce que ngir teral gu Yàlla teral doomu aadama, te fa mu jógee dafa ànd ak taxa taxa.
Dañ koy sang, Seydi Haroun.
Koy sang parce que dafa tax.
Macha Allah.
Jaaruwaay wa dafa ànd ak taxa taxa. Léegi laabal ko parce que Yàlla dafa teral doomu aadama.
Macha Allah.
Kon nag dañu koy sang.
Léegi ki nga xam ne juddu na jooy 5 minutes, 2 minutes, mu génn àddina, kooku nuñ koy def?
Kooku dañ koy sang, dañ koy jullee.
Dañ koy sang, sang ko, jullee ko.
Waaw.
Ah, donte majeurul sax.
Donte la majeur, mais du moom la ñuy ñaanal, ay waajuram la ñuy ñaanal.
Ah, loolu jullee gi incha Allah dinañ ci def beneen émission, wàllu jullee néew.
Wàllu maam Seyni la, yaa ngi ma si dugal.
Waaw.
Wàllu imam maam wàllam la.
Waaw, imam maam Seyni dina ñëw Ñu waxtaan si jullee gi, ndax léeg-léeg nga gis si jumaa ji yu doy waar, wala nga dem si yenn jumaa nga gis fa lu doy waar. Seydi Haroun, bëggoon naa ñëw si ku lab si géej, masalan ñu for benn koor, ñu ne dañ koy defar pour denc ko. Kooku est-ce que dañ ko war a sang wala déet?
Am na ñu saxal ne dañu koy sang, dañu koy jullee. Am na ñu ne Kenn du ko sang parce que yonent Yàlla Xadir sang na ko. Loolu mais gëstu la laaj. Mi ngi mel ni tey masalan bu ñu duggee si loolu, ñu nekk dee si toolu xare. Ñu ne kenn du ko Kenn du ko
Kenn du ko sang. parce que ñooñu ay shahid lañ, dafa mel ni waaw.
Mais man ma si doon def benn gëstu. Léegi tey suñu soldaar yi dee si toolu xare. Mais amirul mu'minin moo leen yebal ngir ñu xeex wala dañu dee si xeexu intérêt? Kon loolu beneen Beneen question la boo xam ne
Loolu beneen question la. Parce que li motivé woon saxaaba yi ak li motivé léegi soldats yi, est-ce que benn la?
Est-ce que benn la?
Est-ce que ndigal yi tamit contexte yi benn la?
Benn la.
Kon dafa mel ni ku lab si géej, ku dee si lakk-lakk, ku dee si xare, ñooñu dafa mel ni charia daf leen def ñu nekk ñoo xam ne ay shahid lañ, wala koo xam ne bâtiment dafa daanu si kawam, ñooñu ay shahid lañ. Ñooñu mën nañ leen defar rek, jekkal leen, denc leen. Seydi Haroun, bëggoon naa nga ñëw si koo xam ne yaram bi day bori, maanaam néew bi yaram bi mu ngi commencé di xolleeku.
Soppa ko.
Boo koy sang, da ngay gis ne der bi day xolleeku. Kooku nan lañ ko war a def, Seydi Haroun?
Kooku da nga koy yéeneel, mais doo ko bombo, parce que sang néew dafa toftale ragg la ak gaaw gi. Mais boo ko laalee mooy day dugg si xeetu ko lakk wala ku dee si ndox ba yàgg fa ba yaram yi commencé
di xolleeku, macha Allah.
Boobaa da nga koy yéeneel sang, sotti ko ndox.
Macha Allah.
Moo ki néew bi ñu nekk si kees gu ñu mënta ubbi ñooyam. Boobaa da nga koy yéeneel arrosé kees gi.
Foofu dafa mel ni Seydi Haroun am na jafe-jafe, parce que léeg-léeg kees yi dafa bëri ay façon.
Waaw.
Foofu mën nga ma fa ñëwal yan façon kees lañ war a tijji, yan lañ warul tijji? Parce que ak Covid bi nii dafa mel ni si la ñu bëri gën a xam yenn kees yu ni mel, parce que doo xam ndax néew bi defar nañ ko fa la defaruñu ko wala nu mu mel. Kees yi lan nga si xam, Seydi Haroun?
Loolu ñuy ñaanal professeur Idrissa Pouye, Yàlla dolli leeram. Bi ma siy def gëstu si loolu, dama dem seeti ko CTO, ñu ne ma tey ñëwul, mi ngi cabinet Fann Résidence. Ma dem seeti ko, waxtaan ak moom. Ma ne ko Yàlla daf ma nattoo ma yëngu si wàllu néew, te léeg-léeg dañuy am ay kees yoo xam ne dafay jóge bitim réew, te suñu xam-xam si médecine àggu fa. Ma bëggoon xam li lan lañu si médecine may. Comme am ngeen ay règle. Mu ne ma léegi yow ban façon kees? Ma ne ko dañuy gis ñaar, dama gis ñaari façon kees. Bii dafa am boo ubbee banta bi da ngay gis tuul bi am benn verre.
Benn verre si fuy tolloo bopp
tolloo kanam gi. Ngay gis kanamam. Am kees yoo xam ne boo dindee kubéeru bant bi doo gis dara, dañ ko ferme hermétiquement. Mun ma kooku la ñuy wax kees encastré, dañ ko scellé. Ma ne kooku amuloo droit ubbi ko, parce que état ba mu mel mën na nekk accident wala leneen loo xam ne ku ko gis mën na la dramatiser, ne boobaa doo ko génnee.
Macha Allah.
Boobaa kees googu nga koy robaale.
Kon ñaari façon kees moom moo am.
Ñaari kees.
Boo xam ne dañ ko tëj carrément.
Ah, boo xam ne dañ ko tëj carrément, bi ñu tëj carrément mu amuloo droit ubbi ko. Mais bi ñu tëj kanam, bi ngay gis kanam gi, am nga droit.
Am nga droit tijji ko, après nga sang ko fii, waajal ko.
Gaa ñi organisé wu nañ ba fu néew mën a génne àdduna si léegi am na ñu koy taxawee defar ko, boole si kii di wane ne defar nañ ko.
Macha Allah, macha Allah, loolu am na solo. Fan yële dafa mel ni dafa am ay corps yu bëri, Seydi Haroun, yu ñuy jëlee Dantec, lu war a toll bu ma juumul si 15 corps wala ëpp na ko 50, defe naa 50 corps yu ñu yóbbu woon armée di Dakar, war ko denc foofu. Seydi Haroun, amul sew-sew parce que corps yi ñii dañ leen for, ñii dañu lab, ñii dañ leen jur bàyyi leen fa, ñii nangam, ñii nangam. Foofu man bi ma déggee mbir mi ñu ngi leen di yóbbu armée Dakar, jullee leen, denc leen, man li njëkk a ñëw sama xel mooy est-ce que amul ñoo xam ne duñu ay jullit?
Waaw, loolu njëkkul tey.
Yàgg na am.
Yàgg, commission boobu.
Yàgg nañ ko def.
Copte nañ ma si. Bi ma amee diplôme yi.
Macha Allah.
Amee diplôme génn am mention très bien. Copte nañ ma si commission boobu. Commission la ay volontaire lañu. Dañuy chaque fin du mois dañuy wër hôpital yi.
Hôpital yi.
Xool néew inconnu yi, ñu jël leen waajal leen. Ngir lu tax hôpital yi dañ daan jël ñooñu rek ñëw defal leen ay fosse commune. Biir armée de Dakar yi am na ay fosse commune.
Macha Allah.
Côté miir bi féete sawu fa la daan def fosse commune bi. Loolu amee am ñu si dox moo jigi léegi ñu volontaire Chaque fin du mois ñu def loolu, wala bu baree si hôpital yi ñu contacter mouvement bi, ñu def loolu. Am na ñu bari ñu si def seen alal, maye ay ambulance, maye ay càngaay, maye ay équipement ngir loolu.
Pour ñooñu.
Mais bu boobaa yow li la war en tant que jullit si tedd teraa ngay doomu aadama, parce que Yàlla dafa wax ne doomu aadama dama ko teral si ñëwam ak demam.
Ah, demam, dëgg la.
Te bu génnee àdduna bokk na si àq yi ñu ko ameel, bokk àq yi ñu sàng ko, àq ñi sàng ko, àq ñi jullee ko, àq ñi rob ko. Léegi yow li la war, booleel ñëpp jullee, li des nga bàyyi sa borom.
Kon daal dañuy jaxase ñëpp jullee, du ñu xam kuy chrétien, du ñu xam kuy nangam, macha allah.
Jullee, waaw, xam ko jullee, waaw.
Parce que loolu question la bu ñëw sama xel boo xam ne bi ma déggee mbir mi loolu moo njëkk a ñëw sama xel. Seydi Haroun, dafa mel ni suñu waxtu mu ngi bëgg a jeex. Lan ngay dénk sangkatu néew yi si lu tënku rek, incha allah, ñu sa mbokk yi, lan nga leen di dénk?
Li may dénk sama bopp, di ko dénk képp kuy jëf yëngu si wàllu néew, mooy ak dal. Parce que ki deele dafay jaxasoo, aw des fois mun nag perdre sang-froid, bon yow yaa ko war a dalal. Te képp kuy sang néew na nga ko def te Yàlla tax. Yonent bi alayhi salaatu salaam dafa am lu mu wax, te lu mu wax Yàlla moo ko wax loo.
Macha allah.
Képp ku sang néew, matal maandu ga, matal càngaay la, matal càngaay la, laajuloo si dërëm, suñu borom tabaxal la kër aljana dëkk ak yow.
Maanaam néew boo sang matal yi sart yi, am nga kër aljana.
Charte yi, am nga kër aljana.
Cey mbay.
Waaye boo si laajee dërëm wala nga si jéem a arnaqué ne ki naan nangam ngay fay, sharia may na la ko, mais nag yow yaay nat liñ la may nga fayeku alalu àdduna ax fële fële.
Wala nga am kër fële. Xam naa ne gaay, sama gaay war nañ fa bari ay kër. Xam naa ne di ngeen ñu mën a héberger biir aljana. Fa tabarakallahu.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu.
Kon am na solo, Seydi Haroun.
Donc mbir la boo xam ne li si yiw moo ëpp fab li si yiw.
Macha allah.
Man nekkoon naa si morgo bi Baye Thiaw Mbengue, Yàlla na Yàlla dolli leeram.
Amin ya rab, amin ya rab.
Bi sama nijaay génnee àdduna, Baye Moussa Sarr, ay jamono doon naa ko jàppale. Temps yooyu Baye Jibril Seck bu Tongoor moo nekkoon si morgo armeel yi avant Malgas.
Baay Jibril Seck.
Seck. Bu mu fi nekkee léeg-léeg su ma fi nekkul ma jàpp sama nijaay ma rombee da daan moom ni la daan téye gants yi buy dem sa dal ga. Ma ne ko nijaay foo jëm? Man dafa am ku gaañu. Ma ne ko gaañu loo ma ne ma koy sang. Ba bés ma ne ma nañ dem ñu ànd, ma koy jàppale di ko jàppale. Boobu morgo bi mi ngi fii,
Mooy bii nekk si biir jumaa ji te ñu tëj ko si armée yi te ñu tëj ko noonu, macha allah.
bii nekk si biir jumaa ji fii gars yi di toog noonu tey, waaw. Ba bés moo tax xam-xam lu mu andi rek bàyyi ko xel. Andi nañu fi néew buñ ne dañuy xëy julli tabaski, mu fanaan ci morgo bi. Ñu ne bon lañuy waajal néew bi robi ko njëkk ñuy julli ji. Ñu xëy fekk néew bi toog si kaw taabal ci,
Xëy toog si kaw taabal ji, Seydi Haroun, jommi woo leen mbaa?
fekk mu toog si kaw taabal ci. Ah, mais suñu borom ku mu waajal ak li ngay def te Yàlla tax, Yàlla moo lay waajal ba doo gis lu am lu lay déranger.
Ndeysaan.
Mag ñi waxante ut ay yére solal ko mu dem. Xam naa ko xam gu wér, dundaat na feet ay at. At yi mu fi dundaat it musuma dégg wala ma gis mu lekk na ñamu dëcc ba ni mu fi génnee àdduna.
Ñamu dëj.
Waaw, bon bu tubaab andee ne nañ def constat décès, bon
Kon jamono yi ngay wax constat amul woon, parce que dañ ngeen daan fatta wala léeg-léeg ñu yóbbu la.
amul woon. Léeg-léeg ci guddi gi ñu taali lampe tempête, lampe pétrole robi la.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Ki nekk si morgue li la war mooy toujours ki andi néew bi laaj ko fu mu gaañoo si kër gi la, xool médecin mu xoolal la ko, wala nga ne ko yóbbu leen ko hôpital ñu xool ko. Àndal ak dal, bul jiital xaalis lu la waay jox nag li wàcc xilaayal karim jël jëlal.
Luñ la may moom sariya nangu na ko, macha allah, lu am solo la.
Te sant naa si Yàlla, teraanga bu nekk am naa ko si sanga néew. Teraanga bu ne bu ne bu ne bu ne am naa ko si sanga néew.
Macha allah, macha allah.
Bi ma si gën a marqué, gën a marqué su ma waajur, Yàlla Yàlla dolli leeram, sama waajuru jigéen démb lañ ko doon ñaanal muy ñetti atam si biir suuf.
Amin ya rabbal alamin.
Dama ko yóbbu CTO fi ñu taxaw, ma ñëw rang bi presque mën naa ne may ay centième personne. Benn médecin génn yem si man, avancé xool ma, hésité, dama dundoo yi, ma ne ko waaw lan la, ma ne ko sama yaay laa andi, ana kayit yi, ma jox ko.
Ndeysaan.
Mu xool dugg si biir génn, génne fauteuil roulant, jël sama yaay teg si dugal. Benn paa ne ko li ngeen def tegu leen ko si yoon, Ñun 3 heures du matin ba léegi ñu fi, kii ñëw fi 9 heures nga jël ko, mu ne ko papa 3 heures du matin koo nga wax sax dafa tombé. Keroog ba sama baay dee, kii xaw ma ko xaw ma. Ñu jox ma numéro ma oo ko, moo jóg 3 heures du matin kooku jëlal ma sama baay, xubbil ma ko, xëy sangal ma ko te waroon a liggéey.
Ndeysaan.
Taxawal ma ko bon tey mënu ma ko woon fay, man laaj ko ñaata mu ne ma su see laaj dërëm. Bon tey lii laa ko mën a fay.
Dëgg la. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Bon kuy def te Yàlla tax rek Yàlla Mais bul nekk si morgue mukk ne ni kii dee am na xaalis, nañ ko laaj nangam.
Yàlla bi, waaw. Nañ ko laaj nangam.
Parce que dee kenn du ko dencal.
Macha Allah, macha Allah. Am na solo, am na solo.
Laay dénk sama mbokk yi nekk si morgue, dañu ànd ak dal, xool la ñuy def, def ko te Yàlla kese tax.
Macha Allah, macha Allah. Xam ne fay ak Yàlla moo ëpp fay ak doomu aadama.
Te Yàlla
ak lu mu mënti toll fa tabarakallah. Seydi Haroun, am na solo. Kon ñu ngi taxaw foofu incha Allah, temps bi moo ñu xoj. Di kontaan bu baax a baax si wuyu bi. Yàgg nañ ko mbébét, waaye incha Allah lii mooy première partie. Incha Allah dinañ def deuxième partie ak ku volontaire ku mel ni Khadim Diallo wala benn mannequin, ñu def vidéo boo xam ne dañuy wane carrément ne nii nii la jël raakool li roose ko ba mu tooy. Incha Allah xam naa bu daawul sangu dina sangu bés boobu.
Non, bàyyi ñu ko mannequin rek.
Macha Allah.
Bàyyi
Ñu ngi nuyu ñi si morgue bi yëpp, di nuyu ku mel ni Papa Guèye ak ñi mu àndal, ñoom Baye Julla Gaaja, Thierno Mbengue, fa tabarakallah, ak ñi nekk Laayeen, ñoom Mambay. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm leen, aar leen. Di nuyu ñi koy def si àddina bi yëpp nag, di wax ne liggéey la boo xam ne ñëpp ko war a jàng si kër yi, xam ko, man ko. Bu ko ñëpp manoon mu wàcc ñenn ñi, mais fi ñu toll ni fitna bi nga wax, yeewu 3 heures du matin, 2 heures du matin, 4 heures du matin, loolu par force la, parce que yaa volontaire. Te loolu yal na ko Yàlla def yiw. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla dëgëral leen, sàmm leen. Di ñaanal équipe technique bi, dun Paate Xaadim ak Ousin mi si suuf, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla dëgëral leen bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu sama waa koñ, sama koñ sama yitte. Incha Allah dañ am benn set setal le 25 septembre si jumaa ji. Bëgg nañu set setal jumaa ji ba mu set wicc. Ñu ngi siy invité Média Info TV, di si invité mouvement yëpp. Incha Allah na ngeen ñëw, dinañ ko jàllale waat si yeneen émission yi incha Allah. Kon di nuyu waajur yëpp, kambisu imam Salla Seex, maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp. Asalaamualeykum wa rahmatullah, ba beneen àjjuma incha Allah.
كفوا أحد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا.